Teewlu ñu ni ñuy commencé ba na ñuy jeexalee, te ngeen xam ni lépp luñ fi wax rek dafa am solo. Te dañuy dem ba diwaanu Touba. Foofu nag benn mën na ni nouveau présumé scandale médical moom la ñu gis mu daal di bari loolu coow daal di xewe ca hôpitalu Matlaboul Fawzeyni. Foofu noonu ci xibaar yi ñu am, benn bachelière di xale bu jigéen buy door am bac moo fa doon mucc, daal di ñàkk bakkanam. Ñenn nag ci ay jegeñaale, maanaam ay famem, bu nu sukkandikoo ci xibaar yu nu am, daal di tuumaal waa kër docteur ya ni daal ba muy def opération ba ca la daal di faatu. Mu mel ni xale bi di wuyoo ci turu M Mbodj, moom mi ngi faatu ci ak négligence ginnaaw ay mbokkam kàddu yenu yëkkati. Mu mel ni daanaka xale bi nag moom mujj na gane àdduna liir bi, waaye itam waajuram daal dinay faatu. Ba tey ci drame boobule, mu mel ni yaayu xale bu jigéen bi moom daanaka njàkkareem gépp jeex na. Moom soxna Sidi wuyoo S Dia, daanaka li ci gën a doy waar rek mooy nee na faatu doomam gu jigéen gile nga xam ni ci l'hôpital bi la amee di Matlaboul Fawzeyni, du ci bari ay négligence su kër docteur yi la. Mu mel ni yëkkati nay kàddu sax, nee na daal dund nañ ay jafe-jafe yu tar ci àjjuma ji ñu génn ca l'hôpital ba mook doomam ju jigéen jooju, ndax njiital docteur ya daam la mu sàkk woon daal mooy ñu bàyyi opération bi, ndax nag xale bi dafa amee hypertension. Mu mel ni moom M Mbodj moomu daal dinay subir nag opération bi, bu nu sukkandikoo ci yaayam, ci nee na ci lu ñu yëgut te fekke wuñ ko. Te itam ki nga xam ne moo jiite agence yi moom itam mu umpale ko. Nee nañu daal fi ñu toll nii faat googu de ñoom génn ñu ci, bu nu sukkandikoo ci yaayam. Wax nañ sax ni daanaka li ëpp ci la mu doon dund ci hôpital ba ci naqar bokk na ci jàpp gan ko jàppe ko morso febeere, maanaam jàppe ko koo xam ni daal wax dëgg amul kàddu ca hôpital ba, bu nu sukkandikoo ci ay waxam. Mu mel ni fee bu doy waar la, ndax nag xale bi nga xam ne moom moo faatu ci doon mucc far mujj ñàkk bakkanam, moom xale bu jigéen boobu lay ren lay door a am bac, amoon yéene dem université, waaye yoon woowa nag dafa mujj fànqu, ba tax na nag birsàkk taxaw na. Mu mel ni ñoom li ñuy interpellé daal mooy am négligence médicale lañ ca gis, ndax nee nañu doy na waar. Mu mel ni daanaka ñiy féetewoo ci kër docteur ñoom itam yëkkati nañ seeni kàddu. Bu ñu sukkandikoo ci source bi ñuy jàngat, ñoom la ñu xamle dañoo weddi tuuma yu nu gàll ci seen ndodd ba mu set wicc, te famille xale bu jigéen bi di M Mbodj daal di koy génne, rawatina way juróom bu jigéen. Ginnaaw nag ba nu mettitloo faatu xale bu jigéen bi le jaal koy mbokkam, indi na nag ñoom seen version des faits. Ñoom lañ ca wax ne leen xale bi bi mu dikkee ci hôpital bi àjjuma, daa fekk ni boobu mi ngi en état de grossesse. Boobu nag warut woon a mën a subir opération, ndax nag état de santé am daanaka doy na waar. Waaye li nu gën di dem rek, état de santé xale bu jigéen bi gën di doy waar. Daanaka ci dimanche ji dafa critiquoon loolu. Bi mu critiqué nag, ci la ñu jël patiente boobu di M Mbodj, daal di koy yóbbu ci bloc opératoire bi ngir bëggoon koo sauver, wala sax ñu sauver fœtus bi na ci biiram. Waaye loolu la Yàlla dogal. Mu mel ni source médicale ñoom loolu la ñu fësal. Dogalub Yàlla nag daanu si soxna si faatu, waaye nag faatu gi daanaka ginnaaw ba opération médicale bi amee la. Liir bi moom daal dinay dund, bu ñu sukkandikoo ci suuf si. Mu mel ni ab néewam moom xale bu jigéen boobu doon mucc denc nañ ko ca Touba te autopsie wuñu ko, bu nu sukkandikoo ci source bi nga xam ni moom la ñuy faram-fàccee jamono bile li nga xam ne moo di rubrique bi. Kon nag mbokk yi, sujet baa ngi noonu di benn xale bu jigéen di mën nañ ni ab bachelière la woon, ndax bu nu sukkandikoo ci source bi mu ngi door a am li nga xam ne moo di baccalauréat, amoon yéene wutali université, waaye itam ñàkkul ni xëy na am na borom kër ba loolu dal ko, mu waroon a mucc nag. Ay waajuram jàpp ni daal dañ leen a négliger ca hôpitalu Matlaboul Fawzeyni. Négligence googu nag mu wax, nee na moom moo indi faatu doomam, mu daal di tarxeesu bu baax a baax ci kër docteur yi. Muy lu doy waar loo xam ni daanaka mën nañ ni bu fekkee wér na source ba Bi mooy kon ñetteel ba ñeent muy am Sénégal, muy lu doy waar, di loo xam ni daanaka yéem nañu baree bari, rawatina fi nga xam ni fi leen koy faram-fàccee. Kon nag xale bu jigéen bi, waajuram moom, ba mu yëkkatee kàddu itam kër docteur, dégg ngeen kàddu yi ñu yëkkati ñoom itam, démentir formellement wax ji nga xam ne moom la waajuru xale bu jigéen bi wax, weddi ko tuuma yi nu gàll ci seen ndodd. Ndax nag nee nañ ñoom demeewut noonu, xëy na ñëw na fa àjjuma, waaye bi ñu demee ba dimanche kaam dafa gënoon a critique, ñu ko doon sowee. Bi ñu ko doon soge nag, jaam ak pexe Yàlla ki dogalam, ca la xale bu jigéen bi daal di faatu. Ba mu faatoo itam du seen coobare, waaye doom ja nga xam ni itam moom la waroon a imbi, moom mujj na gane àdduna te mi ngi dund. Loola noonu di source yoo xam ni révélé nañ ko. Kon nag mu nekk information boo xam ni information bu plausible la, mais bu sensible, ndax nag daanaka bari na yu baree baree bari kaa yu mel noonu, ndax amoon na bu amoon ci Louga jamono bële, faatu asu soxna ban tegoon loxo sax ña nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ca l'hôpital booba. Nga gis itam mu amoon Linguère ni ki daaw. Kon mën na ni bii mooy ñett wala sax ñeent, ndax côté Mbuur daa mel ni doon nañ fa dégg lu ni mel. Kon mu mel ni daanaka mbir yi moom loo gën di dem muy gën di yéeme, waaye gën di doy waar ci biirum réew. Naam nag négligence bu ñuy wax, ndax am na wala déet, loolu lu nu war a mën a gëstu la. Bu ko defee ñu mën a situer les responsabilités. Su fekkee itam dañ ko doon faj te dogalub sunu borom dog ca, ndax day nekk loo xam ni day gën, loolu moom kenn mënu ca dara. Waaye nag négligence bi nga xam ni patient yi ak ñiy gunge malaat yi ñu ngi koy faral di fësal, war nañoo gëstu ndax négligence yooyu am na wala déet. Buñ ci gëstoo ba am ci ay preuve, bu amee am na lu ci yoon wax, xëy na ñu àttee ko ni yoon wax. Bu ko defee ñu xam ni réew mi ñun ñëpp ko bokk, te itam bakkan moom kenn mënu koo jënde ay millions wala ay milliards, lu dul sunu borom mi ko bind, moom rek am njëgam. Waaw, bu négligence itam bu amut, ndax tey ji baaxul ñuy wax ñi nga xam ne ñooy indi malaat yi, ñu xam ne ni génn ci seen gémmiñ muy dem. Ndax boo ni négligence am na te négligence amut, naam yaa ngi tuumaal hôpital ba, waaye nag képp ku fay liggéey ci wàllum santé yaa ngi koy tuumaal, tuumaal goo xam ni gënut ci liggéeyam, gënut ci famem, gënut ci entourage am. Baax na itam côté boobu itam ñu seggaat ko. Kon nag mën na ni la responsabilité est partagée, ni ko tubaab di waxee. Mu nekk responsabilité boo xam ni kenn ku nekk rek, muy docteur ba di kay malade ak ke koy indi, kenn ku ne am nga ci yëpp cër. Kon bu ñu ko doxalee rek, cër bi amaan na yu bari mën naa làkk, waaye yu bari mën naa ñàkk. Kon nag sujet baa ngi noonu, loolu lañ ci doon jàngat. Ñu indil leen question bi rek. Xale bu jigéen bi mucc na, yaayam dégg ngeen ci xibaar yi nga xam ni jot nañ ko nii, doon ko faram-fàccee lam ca wax ak tuuma yam gàll ca kaw docteur yi ni da doon négliger doomam bam faatu. Ci kaw loolu xale bi opération la def. Ba mu defee opération bi li am am. Nan ngeen gisee fee bi, mbokk internet yi? Ndax saa su nekk rek duñu bëgg di poser question yu xóot, waaye dañ leen di poser question boo xam ni kenn ku nekk ci yéen rek te ñu suivre ci Thiès Info TV di nga am réponse ngir tontu ñu ci. Nan ngeen gisee fee bi ak tuuma yi yaayu xale bu jigéen bi gàll ci kaw docteur yi ak docteur yi itam weddi gi nu weddi? Mu mel ni ñaari wax dafa am ci faatu xale gi. Nan ngeen gisee fee yi? Lan ngeen ci wax bu fekkee am na? Bu fekkee amul itam, yan mesure la ñuy jël ngir na képp kuy indi malaat itam di génne information boo xam ne moo am? Kon nag ñuy xaar seen réponse rek ci partie commentaire bi. Jaajëfal leen, ñaanal leen kenn dalug jàmm.